Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen samay mbokk, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Ziyaare Medina Salaam bi nga xamante ni moom la ñuy passé woon muy le 13 janvier 2019. Ba léegi rek ñoo ngi ci programme bi. Gannaaw boo xamante ni yéen ñëpp seetaan ngeen Serigne Fallou Touré Ibnu Cheikh Mamadou Khayri, seetaan ngeen Serigne Mansour Ndiaye, macha Allah. Kon ñu bàyyi xel rek ànd ak ki nga xamante ni mooy xalifa Alaaji Ahmadou Touré, di doom ci Serigne Fallou Touré. Xalifa nag, xam naa bu ñu ko waxee moom, xel yëpp dañ daj ki nga xamante ni moom moo wutu Cheikh Mouhamadou Fadal Touré. Ñi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xalifa Alaaji Ahmadou Touré, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax, di la tatagal, di la wax ne bismillah, ñun ñëpp namoon nañ la, ñu ngi lay xaar, di la déglu, di la seetaan kàddu yi nga xamante ni bàyyi nga xel yëkkati ko ci Serigne Fallou Touré. Kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di wax alhamdulillahi rabbil alamina. Li misli haasa fa yaxmilil xaamiloona. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di sant suñu way jur wa tedd wax muy Alaaji Mahamadou Fallou Touré, di ñaan yal Yàlla yokk leer, yokk leeram ci barsax, te xam ci barkeem bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeem Seexu Tijaan. Sant naa bu baax, gërëm naa, ndax xoote ñëw xuyu si la lu jafe la, te xoote nañ ngeen ñëw xuyu si ñu lillahi wa li rasulihi, ak sopp gi nga sopp Cheikh Mouhamadou Fallou Touré. Waaw, Yàlla ngeen jëflante, Yàlla Yàlla fayante ak yéen, Yàlla ko fay nga rus. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Kon nag Yàlla jënd na seen bakkan, jënd na seen xalal. Lan moo leen ñaxal aljana? Wa fiha ma tashtahi lanfusu wa talazzu l-a'yun antum fiha xaalidoona. Képp koo xam ne dugg nga aljana, sa muraadu am na. Yal na Yàlla dugal aljana, yal na Yàlla fay aljana bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant bu baax te di gërëm, di nuyu soo baay yi nga xamante ne ñoo fi teew bay ko Daaru Ridwaan, nga xam ne ñooy suñ dëgër laay. Waaw, ñoo suñ dëgër laay. Siyaare bi de ñoom ñoo ko dëgëral, ndax ku gis ñi nga xamante ne ñoo bàyyee ko Daaru Ridwaan ci njiital suñ bàyyi Lamine, Alaaji Lamine Touré, waaw, wallaay sa xol dana sedd. Ah, waaw kay, waaw, mu ngoog, wax nañ ma léegi nag, waaw, xalifa ñëw na. Kooku fi ñu ne mooy xalifa Alaaji Sëriñ ci kaw suuf, mooy Alaaji Mouhamadou Bassir. Waaw, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam te may ko wér bi jaay Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Seexu Tijaan. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu, waaw, suma baay Alaaji Lamine Touré. Waaw, ndaxte lii duñ ko mën a organiser. Waaw, suñ xol yi dëgër dëgër da am fit, c'est parce que fi mu ne ñoom la, ñoo ñu dëgëral. Waaye su fekkoon ne ñun ñoom new ci suñ gannaaw, waaw, konoon su boobaa suñ fit danañ dem, waaye ñoo ñu dëgëral ba ragaluñ dara. Léegi jotaay bi ana kan moo ko mën a xàmmee jotaay bi nga xamante ne Sëñ Fallu mu ngi fi daan teew? Moo tax liggéeyal Yàlla rek moo am solo. Waaw, Yàlla ko fay nga rus. Waaw, te lépp nag ni ko Serigne Mbaye Thiam waxee te nit ñi xamee ko foofu, lépp nag Alaaji Sëriñ la. Alaaji Sëriñ kenn xamul ku la baayam. Waaw, te bu ñu Alaaji Sëriñ ñëpp a xam ne mu liggéey liggéey ba toll nii, bàyyee ko xalifa muy Alaaji Fàllu, mi ne pus bi duma ko mujjee mukk mu réer. Liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko ba xolam sedd. Waaw, fi ni mu dem bàyyi fi. Waaw, su ko defee ne ñun tamit nag ñu danañ góorgóorlu fépp foo xam ne fa la tegoon tànkam ba. Waaw, fa laa bëgg a teg sama tànk. Xam nga léeg-léeg nag mi ngi naan, waaw, fa mu tegoon tànkam fa la bàyyam, fa bàyyam tegoon tànkam fa la teg tànkam. Xaw ma takk deeram sa fu mu xaw. Waaye nag sañ naa wax ne la bëggoon danaa ko bëgg, li bañoon danaa ko bañ. Du ma leen réeral mukk. Waaw, yoon wi nga xamante ne foofu la ñu tegoon, yoon wu la fas yéene xaw fa, du ma ko wàcc mukk. Su ngeen demee ba gis na wàcc naa ko, waaw, xaw leen yoon wa, kon da ngeen xàpp yéen. Waaw, moo ñu daan wax ne jub rek laa leen sant, jub rek laa leen sant. Waaw, na ngeen nangoo liggéey, na ngeen nangoo jaamu Yàlla, na ngeen nangoo jaamu jàng. Képp koo xam ne dëkk nga Alaaji Fàllu, su ngeen jógee rek Waaw, ñett yooyu moo wax ko nangu te def. Nangoo laa liggéey, nangoo laa jaamu Yàlla, nangoo laa jàng. Waaye ñett yooyu boo ci nexee ak koo mën a doon, waaw, moom dana la fonk. Kon nag siyaare bi de moom moo ko moom. Man bi ma fi juddoo léegi lu ma liggéeyal Yàlla bañ maa siyaare, man dama am siyaare. Koo xamul fu ma teg tànkam. Xanaa kay kóllëre gi nga xamoon ak sëñ Fallou, bëgg gi nga ko bëggoon ak yaakaar gi nga ko yaakaaroon, gannaaw bu ngeen yaakaare Yàlla moo tax fi ne ngeen ñëw jël seen xalal da ko indi fii dañu ko jox. Waaye man defalu leen ko de, defalu leen ma de, Alaaji Fallou ngeen a defal. Képp koo xam ne indi ko fa benn dërëm, na la wóor ne ci loxol Alaaji Fallou nga ko teg. Waaw, te lépp looy defal Yàlla nag, na la wóor ne ci sa moroom jaam nga ko jaarale. Sa moroom jaam mu nekk sa geg ak borom ba nga xam sa borom wala doo xam. Waaw, maa ngi sant taalibe yi. Gannaaw bu nga xamante ne sant naa samay baay. Waaw, Alaaji Lamin ñëw na. Waaw, gannaaw bu ma tuddee Alaaji Basiiru, moo xalifa Alaaji Fallu. Maa ngi nuyu Baay Alaaji Xayri, nga xam ne fi ñu ne moo fi suñu baay, ñu bokk ak moom kër gi nekk fi, muy koo xam ne ku baax a baax a baax la, ku xoyof. Keroog bañ gis tuddee Alaaji Fallu, xam nañu ñëw ci man de, man de jaaxle naa siyaare bi. Man la kilifa ga wax na, ñu ne ma lu wax ne la siyaare bi yoonam new ci, xamul ci dara, bëggu ci dara, lu dul danañu ñaanal, dimbali ñu ci kem talaayu kàttanam, waaye bu ko kenn siyaare, siyaare bi al njaboote Alaaji Fàllu ñoo ko moom. Lépp lu ñu indi, waaw, njaboote Alaaji Fàllu bi ñoo ko moom. Ñu ne man soxla ma ci dugub ji dara, su ma ko mënoon sax damay tëj sama buntu, kenn du ma siyaare. Xam nga ne kooku gën a baaxam de, kooku leeral na taalib yëpp.
Di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp ci coono bi itam.
Fayal loolu, fayal loolu. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Di sant Alaaji Ousmane Touré si Noreyni, di sant Alaaji Babacar Touré, di sant Cheikh Amadou Tidiane, nga xam ne mooy caata sama maam. Ñi ne de, waaw, ñoo suñu baay, ñu ngi leen di yaakaar. Waaw, yéen suñu dëgër laay. Siyaare bi kañ yéen a ko moom. Alaaji Fallou dafa daan wax ne man li ma rawee Alaaji Sëriñ, bu xewle xaar du gis mbokkam, waaye man su ma xewle sama mbokk yi ñoo fay jëkk a teew. Loolu nag sant Yàlla bu baax. Alaaji Fallou gisatuñ ko. Na nga xamante ne noonu la rakka bi daan ñëwee, daan ko teewlu, ñu ngi ko ñëwal si, da ko fekkal si ay doomam. Loolu ku mu doy dara dootu la doy. Waaw kay, ñu ngi leen a sant bu baax te di leen gërëm. Ñun siyaare bi xamuñ ci dara. Dafa fekk ne képp kuñ ne yaa xalifa Alaaji Fallou, te Alaaji Fallou moom moomoon siyaare bi. Waaw, su mbooloo mi dajee, waaw, am na ñoo xam ne Alaaji Amadou la ñuy déglu, bëgg nañ ñu sànni ci kàddu. Waaye bu dul loolu, wallaahi xas bi kon du ma ci sànni benn kàddu. Sant naa bu baax, maa ngi sant Alaaji Mansour Ndiaye, ko nga xam ne kenn la ci Alaaji Fallou, bëgg ko ba jeex tàkk, amul lenn lu ko desal. Waaw, sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Waaw, kon nag su ko defee sama mbokki taalibe yi, ñu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, ci nangoo liggéey, ci nangoo jàng. Noonu la ko Alaaji Fallou daan waxee. Kon yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd ak Alaaji Fallou ba keroog ba yowmal qiyaama ñu ne yaa waylata laytanii lam attaxiz fulaanan xaliilan, du ngeen wax ne mukk yaa waylata laytanii lam attaxiz Alaaji Mamadou Fallou xaliilan. Ndax wax na ñu dégg, def na ñu gis, bind na ba xëy ñu fa. Kon nag su fekk su réeree fi mu ne nii, kon ñu ñëw réeral suñu bopp. Waaye la ko waroon def na ko. Xalifa boo xam ne moo daan salaatu, xalifa boo xam ne mooy lal malaanu wasifa, xalifa boo xam ne mooy lem malaanu wasifa, loolu yombu de. Waaw, kooku nag ci loolu la jar njabootam gi. La ñu daan wax, bu leen laaj, laaj ci fay si bi daraja. Waaw, bàyyi leen mbir yëpp Yàlla. Waaye koo xam ne su la gisee ne fi ni kii hàddee bi ma ko jox, boo ko laajee rek fi ni sonal ko ko. Bu leen laaj dara, laaj koy si bi daraja. Mais bàyyi leen si mbir Yàlla, lépp lu jot Yàlla def ko, Yàlla xam ne lépp. Kon nag kooku danañ ko sant, danañ ko gërëm. Su ko defee ñun ñëpp ñu góorgóorlu. Alquran nee na: wa qaala seytaanu lammaa qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum wa maa kaana lii alaykum min sultaanin illaa an da'awtukum fastajabtum lii wa laa taluumunii wa luumu anfusakum maa ana bi musrikhikum wa maa antum bi musrikhiya. Seytaane nee na, te yal na Yàlla musal ci seytaane. Yi ko seytaane, seytaane baaxul, fu mu xaj lay dugg. Te seytaane mën naa la wax ne daanaka fañ falee wëlli yi fa lañ ko falee. Muy loo xam ne du xam doole la, kenn mënu cee mucc. Waaye Yonent bi nee na Taraktukum alal mahajjati wa tariqatu al baydaa. Maxëy naa la ñaari yoon woo xam ne dafa leer naññi. Naatiqan wa saamitan, fa naatiqu alquran wa saamitu almawtu. Isa askala alaykum amri farji'u ila alquran wa sunna. Su demee ba xamatuñ fu jëm, nañ dellu ci alquran wa sunna, kon danañ gindeeku. Seytaane ne man dama leen dëxal, waaw, Yàlla dëxal leen. Waaw, li leen Yàlla dëxal fi mu ne ngeen bañ du ngeen ko def ba pare topp li nga xamante ne moom la la seytaane dëxal. Mu ngi ne nag tey nag mbir mi yëpp taxaw na, mënuma ci yéen dara, mënuma leen a musal, ndax maa leen topp, maa leen xooxoon ngeen ñëw xuyu suma Yàlla xooleen ngeen bañ du ngeen ko yu. Mu ngi ne nag fi mu ne kon nag dugg safara rek moo fi def. Yal na Yàlla musal ci loolu.